Ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Yoff, plus précisément ñoo ngi Tongoor, ñëw seet si un gars qui a beaucoup fait dans la lutte, plus précisément fii ci Yoff ñu nekk. Nekk na waajoo xam ne dafa yàgg ànd ak mbër yi, yàgg liggéey ak mbër yi. Plus précisément ñoo ngi fii ci Tongoor, ñëw seet si Assane Tew, nekkoon membre staff écurie Yoff Mbollo. Tey ñu fusionné ñaari écurie yi, def ko benn écurie. Ne nañ Yoff Mbollo amatul Yoff noonu, benn écurie la. Malick Niang, Modja, Jin bu Yoff, Caatu Yoff, Capitaine Dina, Caatu Ngéwal, ainsi de suite. Ñoom it loo bu Yoff, ñoom ñëpp instant bi ñoo fusionné def ko benn écurie. Ci cadre boobu ci lañ déplacé wu tey ñëw seet si kii di Assane Tew, parce que aussi ça fait des années, des années, des années, des années ñu ngi encadré ay mbër. Ak ñoom it Capitaine Dina jaar nañ ci ay loxoom, ay ñoom it Caatu Yoff yàgg nañ ci ay loxoom, ay ñoom it Jàmmalaay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ci cadre boobu ci lañ déplacé wu tey ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom. C'est aussi un responsable politique, puisque Abdoulaye Diouf Sarr moom lay jàppale, mën naa ne côté politique, mais ci côté làmb mbëru Yoff yi bëri na ci ñoo xam ne jaar nañ ci loxo kii di Assane Tew. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene seet ak moom waxtaan. Waaw Assane, maa lay ziar.
Doolu ziar bu wér a wér.
Naka yitte yi?
Mu ngi si kawam, sant Yàlla.
Xaa lépp jàmm?
Waa la jàmm.
Gëj a gisee.
Waa gëj ñu gise moom yàgg na trop.
Dafa mel ni li fi jaar moo bloqué woon lépp.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ba tax ñu war a toog benn un an quelques mois gisee wuñu.
Waaw.
Mais keroog gis naa la stade. Jour combat Capitaine Dina contre Cheikh Super Jamono. Lan moo waraloon déjà sa présence foofu stade?
Waaw, man léegi écurie Yoff, man coach, si coach yi laa bokk quoi.
Ci coach yi nga bokk?
Waaw, léegi waaw.
Ci coach écurie Yoff nga bokk?
Coach écurie Yoff.
Parce que dañ fusionné ñaari écurie yi.
Waaw.
Bala ñuy sori, avant tout, lan ngay nuyoo déjà ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi nuyu xarit général Baye Ablaye Thiaw. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, war ko may ko wér gu yaram, bàyyi ko fi suñu kanam. Sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Di sama yaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, suuf oyof si kawam. Sama papa tamit maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, suuf oyof si kawam, si daraja suñu borom bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, si mbokki jullit yëpp, di gërëm waa Yoff yëpp, aw ma lu dul Yoff. Waaw, jërëjëf.
Bu ñu fa jógee, Assane, man dama la yàgg gis ngay accompagner ay mbëru Yoff.
Waaw.
Daan leen assister physiquement, mais aussi financièrement aussi. Dama jàpp ne sa alal yàgg na dem ci mbëru Yoff.
Loolu moom dëgg la moom.
N'est-ce pas? Loolu lu am la.
Waaw.
Parce que su may fàttaliku ay ñoom Caatu Yoff ba ñuy commencé, ay ñoom Jàmmalaay ba ñuy commencé, ay ñoom Capitaine Dina, lépp dama la daan gis ci ginnaaw. Yaa may dégg? Déjà sa histoire ak làmb fan la tàmbalee?
Waaw, man moom booy xool Yoff, bokk naa si jeunes yi jëkk a bëre arène.
Jeunes yi njëkk a bëre arène.
Waaw, maa ngi grand combat, maa ngi ko bëree sama premier combat arène. Maa ngi bëre ku naan Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall.
Waaw.
Bu fan?
Modou Baye Fall, est-ce que dëkkuloon Mbalika xaw ma bu Caaroy, waaw.
Caaroy. Modou Baye Fall bu Caaroy.
Waaw.
Modou Baye Fall bu Caaroy.
Waaw.
Bëre ngeen.
Bëre nañu, waaw.
Sa premier combat arène.
Arène, waaw.
Nu mu demee?
Moo ma daanoon.
Boobu da nga ñàkk.
Waaw, booba Tiwaawan la woon, sëñ Modou Ñaa moo ko tëggoon. 45 000 lañ ma fayoon.
45 000.
Waaw.
Nga jóge fii Yoff dem ba Tiwaawan, bëre ji fa.
Billaay.
Nga ñàkk sa diggante ak Modou Baye Fall.
Waaw.
Kon déjà sa carrière en tant que mbër, ñaata combat nga bëre ci arène bi?
Man benn combat boobu laa am si arène booba, làmba demewul noonu Yoff, amuñu woon ab jàppale quoi. Waaye teewul ma bàyyi topp booy di leen gunge, formé fi benn écurie muy Yoff Mbooloo.
Écurie Yoff Mbooloo.
Waaw.
Yow bokk nga ci ñi créé écurie Yoff Mbooloo.
Waaw, booy yu bëri maa leen utal licence.
Comme kan ak kan?
Ay Jàmmalaay, ay Caatu Yoff, ay Capitaine Dina yëpp maa leen boole ñi leen utal licence, maa ko fay.
Yow yaa ko fay ak sa xaalis?
Waaw.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla yàgg naa fi indi sax ay photo. Mbër ne ma demal ci Assane Tew.
Dëgg la.
Amoon nga sa benn booy bu jóge woon Ndar la xaw ma. Ousmane Ndir.
Ousmane Ndir, waaw.
Ousmane Ndir.
Ñu ne kaan Issa Pouye, waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Yaa ko yóbbu stade fan la woon, Njaaréem la woon wala Guédiawaye?
Maa ko yóbbu Grand combat.
grand combat. N'est-ce pas?
Waaw.
Mu bëre ñàkk. Mais ma ñëwee indi photo yi, dañ ma ne demal ci Assane. Mooy sunu grand.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Kon assistance boobu man yàgg naa ko gis.
Dëgg la.
Mais benn combat nga bëri arène, ñàkk, nga arrêté sa carrière.
Si laa bàyyee làmb.
Parce que booba jàppale bi demewul woon noonu.
Demewul woon noonu.
Mais finalement yow da nga mujj taxaw di jàppale booy yi après.
Waaw, après dama mujjee di jàppale booy quoi. Man maa fi indi presque Yoff, man ak Malick Niang. Ah, Malick Niang sama premier combat la demee stade tous, booba xamul sax luy bëree.
Malick Niang.
Maa ko jëkk a yóbbu stade mu tuus.
Yow sa combat.
Sama combat man.
Boobu Malick mi ngi nekk xale.
Booba mu ngi nekk booy. Si man la jëkk a demee stade tous, maa tax mu bëgg a bëri. Fii tey ku fi bëgg a bëri sama jëmmam moo tax.
Écurie Yoff ñun ñoo ko formé. Écurie mu ngi tuddoon Yoff, équipe bi Lébu Production. Man maa si nekkoon Sewru Ñang, Dogu Beer, Bireyma Diop.
Dogu Beer man, Dogu Beer bu mag.
Jëm si Yàlla ji, gaañu na, mbër la woon. Da doon bëri.
Beneen booy bi moom la tuddee boppam.
Waaw.
Am na beneen booy bu tuddee boppam Dogu Beer.
Dogu Beer, waaw.
Ok.
Waaw. Ak Bireyma ñu ngi ko doon wax Pape Bouba Diop. Kii, waaw, kii moo ko daanoon mu bàyyi bëri, si la bàyyi bëri ba léegi. Modou Lo.
Modou Lo.
Waaw.
Ah, mooy Pape Bouba Diop bi ngay gis ci palmarès Modou Lo.
Waaw, maa moom ñoo àndoon jour boobu stade.
Ah, Yoff fii la dëkkoon.
Yoff fii la dëkk, ñoo doon ànd. Man ak moo fi newoon ak Santa ñi nga ak Dogu Beer. Ba père Bamar Wadda moo woon suñu manager. Te gaañu jëm si Yàlla, papi ñoom yaay di bii théâtre.
Ok, kon noonu la fa demee woon.
Waaw.
Ci seen carrière. Nga jóge ci nekk encadreur.
Waaw.
Di encadré booy yi, parce que keroog combat capitaine Dina bi ma la gisee, dama ne waaw, Assane a ngi ñëw, parce que am na ñoo xam ne dañuy jouer ay rôle yu am solo. Mais gars yi duñ leen xam.
Dëgg la, dëgg la.
Et pourtant dañuy jouer ay rôle yu yéeme. Rôle yu am solo. Ci seen gox, ci seen écurie. Mais la plupart du temps amateur yi duñ leen xam, làmb duñ leen xam.
Dëgg la.
Tey ku mel ni Assane, man jàpp naa ni bu duggee ci làmb war nañ mën a taxaw ne ay Assane Thiaw mi ngi mel.
Billaay walaay.
Parce que Assane liggéey na loolu ci làmb. Yaa may dégg, créé nga ay champion. Loo mu mën a wax ci Thiatou Yoff?
Ah, Thiatou Yoff de bu góorgóorloo fii morom àgg rek dinañ fa àgg.
Comme fan?
Waaw, maanaam mën na àgg fii ñoom Balla Gaye àgg ak ñoom Modou Lo yëpp, mën na fa àgg, mën na dem ba doon roi des arènes.
Ah, yaa ngi koy séntu.
Waaw.
Mu àgg ci niveau boobu.
Ok.
Te aussi jàpp nga ni un jour Thiatou Yoff mën na doon roi des arènes?
Mën na doon roi des arènes bu ko respecté ne gëm ko.
Waaw.
Jaar fi mu war a jaar, dégg ndigal. Mën na doon roi des arènes.
Li nga wax ne gëm nga ko?
Gëm naa ko bu wér a wér.
Thiatou Yoff mën na doon roi des arènes.
Mën na doon roi des arènes.
Mais lamb Yoff d'une manière générale. Parce que léegi Yoff mbooloo amatul, Yoff moo am. Bu ma ne lamb Yoff d'une manière générale, damay jóge ci Malick Niang, ñëw ci Modja. Dugg moom gàddaay na kooku moom boole tuñ ko ci.
Waaw.
Mais Malick Niang, Modja, Jin bu Yoff, Thiatou Yoff, yaa ngi may dégg, ay ñoom Capitaine Dina, ba ci ay ñoom Loobu Yoff, ay ñoom Caatu Géwal. Loo mu mën a wax ci làmb Yoff d'une manière générale?
Ah, ñooñu de ku si góorgóorlu man nga téye roi bi. Waaye ñi nga lim ñi, Caatu Ngéwél bu góorgóorloo ba naam dara si làmba.
Caatu Ngéwal.
Waaw, mën na am dara.
Góorgóorloo mën na am dara.
Si làmba, waaw.
Instant bi xam nga ki mu jël?
Ki mu jël noonu.
Alliance Biram.
Waaw.
Xamoo ko?
Xam dégg naa turam rek waaye ay
Man dama ko xam, mais booy boobu booy bu dangereux.
Moom lañ ma wax, waaw.
Ki mu jël ku dangereux la.
Dëgg la, dégg naa loolu.
Mais gëm nga ne Caatu Ngéwél bu respecté?
Bu Caatu Ngéwél moom amul ku mu mënul daan ak loo mën a bëre bëre, bu respecté bërëm rek, teg ko si code rek.
Waaw.
Su téyee Caatu Biram boobu du doy.
Bu teewee Alliance Biram du doy.
Du doy.
Kon yow wóolu nga sa poulain?
Bu baax sax, wóolu naa ko bu baax, xam naa li mu mane, man seetaan naa leen ñoom ñëpp làmba. Mbapat, waaw.
D'accord, mais d'une manière générale lambu Yoff fi mu toll nii, loo ma ci mën a wax, Assane?
Ma la si mën a wax. Ah, ñun daal suñu làmb Yoff fi mu toll nii, ñun kay Malick Niang mooy suñu problème.
Malick Niang.
Kese.
Mooy problème majeur bi.
Waaw, ndax Malick Niang bu yëngatoo rek Yoff yëngatu.
Parce que Baye Ngagne tamit loolu ma wax keroog.
Waaw.
Baye Ngagne loolu ma expliqué keroog.
Te loolu mu la wax moo nekk.
Nee na ma Seydina Malick Niang benn défaite rek.
Kese.
Rek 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 lamb mel ni dañ koy doo comprendre.
Par rapport ak maanaam ni ñuy dimbalee doomi Géejawaay, doomi Parcelles yeex ak yeneen mbëri, ku sa baay doonul doomi mbër doo siw. Te Malick Niang doomu mbër la. Maamam mbër la.
Maamam.
Waaw.
Maamam.
Malick Niang ki ñu ko tuddee mbër la, champion la.
Malick Niang bu mag.
Bu mag lañ ko tuddee, waaw.
Ok.
Malick Niang kii Baye Ndëban Thiaw maamam la. Ah, ay Fodé Doussou Bay ñi ñooñu daan ñëpp. Waaye fii Yoff dafa yàgg am champion.
Fodé Doussou Ba nga ne?
Fodé Doussou Ba, waa Yoff ñoo ko tax a bàyyi làmba.
Ci nan?
Fodé Doussou Ba ku ko daanoon ba Demba Thiaw Diène.
Aha kay.
Waaw.
Aha kay.
Bon, am na loo xamante ne Yoff yi làmba yàgg na fi. Ay Malick Niang ñu ngi fi woon, ay Santa ñi nga ñu ngi fi, ñooñu ay mbër yu mag la woon. Ancien Bu mag a mag.
Cent ans ba woon. Cent ans bu mag.
Waxuma bu ndaw, bu mag a mag.
Ok.
Nga Malick Niang ki mu tuddee boppam ni ba Ousmane Dir. Ancien mbër la, si mbër yu mag a mag yi la.
Ousmane Ndir bu mag.
Bu mag.
Ok.
Ay Baye Bismi Ndoy.
Bismi Ndoy.
Bismi Ndoy benn mbër la woon, fii la jóge Yoff. Yoff dafa yàgg am ay champion.
Waaw, parce que gis nga li ngay expliqué nii.
Waaw.
Bàyyi nga moom la ma expliqué keroog. Nga ma Yoff dafa mës a am cër ci làmb.
Waaw.
Yow it yaa ngi expliqué. Yoff dafa amoon cër ci làmb.
Waaw.
Mais instant bii nii may wax ak yow, ah, Géejawaay ngay dégg de.
Waaw.
Pikine ngay dégg.
Loolu moom dëgg la.
Parcelles ngay dégg. Yaa may dégg, ainsi de suite. Mais Yoff bu ñu doon classé tey Yoff, ah, xaw nañoo desee bokk ci course bi.
Bokk nañ si course boobu ndax bii passé nii làmba ji mujjee tëj nii ñun ñoo jël kii bi.
Waaw.
Waaw.
Aha kay, yéen a jël premier.
Ñoo jël premier.
Territoire national Sénégal wërngal këpp.
Waaw, ñun ñoo si jël premier.
ba lay passé Bi bii ñu génn kii moo ko jël, Kaay Baax.
Jotagul am, waaw, kii bi moo
Kaay Baax moo ko jël. Mais fi may waxee mooy tey boo ne Géejawaay, Balla Gaye, Lac 2, ay Alioune Seye 2, ay Gouye Gui, yaa may dégg, ay ñoom Elton, yaa may dégg, ainsi de suite, ay ñoom Les 2, yaa may dégg, da ngay lim ay ténor. Boo duggee Pikine, Eumeu Sène, Ama Baldé, ñoom ci Boy Niang, wàcc ci ay ñoomin Sokh, ay ñoom ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yaa may dégg. Mais Yoff tey on dit Malick Niang, te Malick Niang benn défaite des années, des années, des années, mënul fexe ba bëriwaat. Modou Dia mi ngi koy ñafe. Thiatou Yoff mi ngi ñafe, yaa ngi may dégg. Mais àggaguñu fi nga xam ne niveau bi nga xam ne foo la ñuy toll Sénégal yëpp delloo leen cër bi ñu moom. Kon problème lamb Yoff lan la?
Problème yàmb Yoff mooy ñun suñu.